Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga, abonneel si seen bi, nga like vidéo bi, pour fàtte partager, bës cloche de notification bi. Bassirou Diomaye Faye am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko si émission bi nga xam ne doon na ko amal Walfo, moom bi mu jàkkaarloo ko journaliste yi ku si mel ni Moustapha Diop. Di leen si dikk gën koo yaatal. Waaye li nga xam ne jot nañ ko see gën a jàpp mooy Bassirou Diomaye Faye xam le na ne kii di Amadou Ba, candidat wu président Macky Sall bi, président Macky da koo tànn par erreur rek, waaye moom sax mi ko tànn bëgg ko. Moom Bassirou Diomaye Faye lu ne mel xam wax na ko ne kii di Amadou Ba sax bëggoon na leen def li di corrompre ngir nag ñu ñëw dooleel ko, ñu nangu parti bi di APR. Moom Bassirou Diomaye Faye mu yëkkati kàddu yu ni mel. Di leen si dikkaat gën koo yaatal. Li gën a fës si fan yi la weesu, kii di Pape Djibril Fall, xam ngeen ne doon na woo kii di Bassirou Diomaye Faye si ab débat boo xam ne débat public lay doon. Journaliste bii di Mamadou Mansour Diop daat nay xamal kii di Pape Djibril Fall: Diomaye du sa adversaire, wool ku si mel ni kii di Amadou Ba wala Idrissa Seck wala Boun Dionne, nga débat ak ñoom. Yaak Diomaye yéen a bokk même gis-gis, te mooy soppi Sénégal. Ñi nga xam ne dañoo bëgg def lii di continuité, ngeen jàmmaarloo ak ñoom, waaye yow li nga bëgg moom la kii di Bassirou Diomaye Faye bëgg. Kon booy débat, waroo débat ak moom. Mu mel ni nag moom Pape Djibril Fall dafa mel ni daal moom ay adversaire am ñi bokk Pastef la, mais pas ñi nga xam ne ñoo bokk ci pouvoir bi. Loolu nag lu nu seetlu la. Moom Pape Djibril Fall ci ay kàddoom lu ci ëpp daal dafay mel ni buy wax daal dafay xaw a gaaruwaale ku ci mel ni président Ousmane Sonko. Ci ay kàddoom dañ ko ci seetlu. Mu nekk nag mbir moo xam ne xaw na doy waar lool, ndax moom mii comme si opposant bi la bokk, dafa war a xeex ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, mais pas ñi nga xam ne dañoo féete ci opposition bi di xeex comme moom li nga xam ne moom lay xeex, moom Pape Djibril Fall. Waaye daal li ñu seetlu daal mooy heure buy attaqué daal dafay attaqué ñi nga xam ne nag ñoo bokk ci Pastef. Mu nekk mbir moo xam ne tamit doy na waar lool, te ñoo bokk même xeex bu nuy xeex. Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw attaque yi nga xam ne nag amoon na fële sa Daaru Musti, moom conférence de presse bi nga xam ne doon na ko amal, daan nay joxe bonne information, bonne nouvelle pour patriotes yi, di leen xamal ne élection yi premier tour lañ koy gagné. Balaa 22 heures di ngeen dégg Diomaye président. Mu nekk kàddu yoo xam ne ci conférence de presse bi mu doon amal, moom Cheikh Bara Ndiaye daal dina ko ci yëkkati, daan na ko fa yëkkati di xamle que ne kii di Bassirou Diomaye Faye dafay gagné élection yi, jërul sax ñuy am lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal. Kàddu yi ni mel, moom Cheikh Bara Ndiaye moo ko yëkkati ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne nag amal na ko, attaque yi nga xam ne nag jot na ko dund fële sa Daaru Musti, ginnaaw conférence bi nga xam ne nag doon na ko amal moom ak kii di Serigne Mara Niass. Ginnaaw loolu daal xamle na ne élection yi na seen xel dal, kii di Bassirou Diomaye Faye da koy gagné premier tour, du sax dem li nga xam ne moo di deuxième tour. Kàddu yu ni mel kii di Cheikh Bara Ndiaye moo ko daal di yëkkati.